Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.
Mu yónneewaat ndaw li ni ko ne ko dama nekk ci itte. Omar ni yónneewaat ni nee leen ko mënta ñàkk mu teew si, ndax mbir dafa xew moo xam ne mënu ko ñàkk fekke. Nee na bi Abubakar ñëwee mu xamal ko ko, ñu ànd daal di gaaw dem ca Saqifatu Bani Saida. Booba ñu ngi ànd ak Abu Ubayda ibnul Jarrah. Omar bi mu ñëwee bëgg a wax, Abubakar noppiloo ko ni ko defal ndànk ba mu wax ba noppi. Waaye bi muy wax, wax na ci biirub xutbaam lépp lu Omar xalaatoon ci am xelam ngir wax ko rek, wax na ni Abubakar waxaale na ko ci biir xutbaam boobu. Abubakar dafa tàmbalee ab xutbaam ci sant Yàlla, tagg ko, daal di wax ni Yàlla day moo yónni Muhammad mu dib yonente ci ay mbindeefam, di seere xeet wi. Daf ko yónni it ngir ñu jaamu Yàlla te wéetal. Te jamono booba ñi daan jaamu ay yàlla yu bari yu bokkut, di wax it ne yàlla yooyu dañu leen di ràmm fa Yàlla, di wax it ne yàlla yooyu amal nañu leen njariñ, te yooyee du woon dara lu dul aw doj wu ñu yett wala aw dénk wu ñu defar. Daal di jàng ayab wa yacbuduuna min dunillahi ma laa yadurruhum wala yanfauhum wa yaquluuna haulaai shufaauna inda Allah. Delluwaat jàng aaya bi wax ne wa qaalu ma nacbuduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Aaya bu njëkk bi li muy wax mooy ñi ngi jaamu lu dul Yàlla, te loolee day du leen lor, du leen jariñ, waaye dañuy wax ne ñoom ñoo ñuy tënu fa Yàlla. Beneen aayab ñaar bi wax ne ñun kat xërëm yi ñuy jaamu, jaamuñu ko lu dul ngir bëgg ñu jegeñal nu Yàlla. Dañoo wax ne Yàlla dafa sori, mu ne suti àgg nii rek, kon fokk nga wut intermédiaire bu dox si diggante ak moom. Ñoom xërëm yi am na ñu dégge woon ni xërëm bi moo leen gën a jege Yàlla, dañ koy jaamu fa mu eggale leen ci Yàlla. Waaye naka jekk seeni xol Yàlla mu bind mbindeef yépp, kawe lépp, ëpp doole lépp, mi ngi ci. Loolu bi mu leen ci woo, arab yi bàyyee diine seen baay yawoon jafe na ci ñoom. Muhaajiroon yéen a ngeen di xëccool mbir mi, te mooy waa Makka, ñoom la Yàlla jagleel ñu jëkk koo dëggal, ñoom la Yàlla jagleel ñu jëkk koo gëm, ñoom la Yàlla jagleel it ñu nangu koo jàppale. Tartar yi ko ay nitam daan teg yépp it ñoog moom a ko ànd daan ko muñ. Weddi yi ñu ko daan weddi yépp it ñoog yonent bee ko daan ànd. Te booba nit ñëpp dañoo juyoo ak moom, waaye loolu lépp jaaxalu leen. Wéetaay wañ ca wéet métti wut ci ñoom, weddi gi leen nit ñi weddi ak di leen toroxalit métti wut ci ñoom, kompaloo gañ leen kompaloo it métti wut ci ñoom. Lépp nangu nañu ko muñ ngir dëggal yonente bi ak jàpp ci seenu ngëm. Ñooñu kon ñoo jëkk a jaamu Yàlla ci kaw suuf, ñoom muhaajiroon yi ñoo jëkk a gëm Yàlla akub yonentam. Te muhaajiroon yi it ñooy mbokki yonente bi, ñooy aw xeetam, ñoo gën a yay ci mbir mii it ci ginnaaw bu mu fi jógee. Ku ko xëccoog ñoom rek ab tooñkat nga. Yéen nag, yéen lansaar yi, seen ngëneel ci diine kenn du ko weddi, seen jiitu bi ngeen li ngeen def ci islam muy mbir mu mag a mag a mag it kenn du ko weddi. Yàlla moo leen tànn gërëm loo leen ngeen di way dimbale diineem ji, moo leen tànn gërëm loo leen ngeen di dimbale yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi muy gàddaay it fi ngeen dëkk la Yàlla def mu gàddaay jëm si fi. Lu ëpp ci ay soxnaam ci yéen lañu bokk, lu ëpp ci ay saxaabaam ci yéen lañu bokk. Kon ginnaaw bu muhaajiroon yi jàllee, kenn amul wàcc waay bu fi nun bu mel ni bi ngeen am yéen. Nun ñooy kilifa yi, kon yéen yéen a sës ci nun. Duñ diisoo mukk bàyyi leen, kenn du dogal menn mbirit te fekkewu leen ko. Abubakar xutba boobu moom la xutba ca Saqifatu Bani Saida. Léegi ka ñuy wax Xubaab ibnul Munzir ci lansaar yi la bokk. Dafa daal di jóg moom itam, ñu ngi ko daan dàkkentale Aba Amr, ñu daan ko waxit Zur Ra'yi, ni boroomam xalaat la. Moom ba mu jógee ana lu mu wax? Dañu yéen lansaar yi, téye leen seen mbir, ndax nit ñi ci seeni ëtt lañ nekk, ci seeni kër lañ nekk, kenn ñi mu wut a wut ak yéen. Fii nit ñi duñ fi jóge mukk it ci lu dul duñ def lenn lu dul seenub xalaat. Yéen boroomi teraanga ngeen, boroomi koom ngeen, am ngeen mbooloo, am ngeen kaaraange, am ngeen expérience ci mbiri àdduna yi. Yéen ñu tar ngeen ci jamonoy xeex, bu dee jamonoy dimbulee ñëpp yaakaar na ngeen ci. Nit ñi lu ngeen di def rek na ngeen xam ne lu ngeen nekk rek moom la nit ñi di xool. Bu leen juyoo nag, ndax bu ngeen juyoo, juyoo gi dana yàq seen xalaat te dana manquil seen mbir. Léegi Bu fekkee nanguwuñ nag, lu dul lii ma wax mënta am, muy nan jël kilifa gu bokk ci ñun, tànn kilifa gu bokk ci ñun. Léegi lii rek mën a am. Umar ibnu Xataab daal di tontu Xubbaab ibnul Munzir ni ko mukk mukk, ñaari gileem kenn du leen yeew ci genn buum. Ni ko arab yi xalaatu ñëw fab kilifa guy wuutu yonente bi te bokkul ci xeetu yonente bi, waaye ñi bokk ci xeetu yonente bi, arab yi duñ leen bañ a fal def leen ay kilifa ñu wuutu yonente bi. Te loolu ku ko bañ ku ne rek am nañ lay wu leer wuñ mën a teg ci sa kaw. Kan mooy xëccoog ñun kilifteefu wuutu yonente bi? Ñun ñooy ay mbokkam, ñun ñooy ay jegeñaale. Kenn kenn du ci xëccoog ñun ku dul koo xam ne ab caaxaankat la, wala koo xam ne fàggukatu bàkkaar la, wala kuy dugal boppam ci ay danger. Bi Omar waxee loolu yi, Xubbaab Ibnul Munzir daal di jóg ne yéen lansaar yi, yéen téye leen seen loxo, bu leen dégg waxi kii ak ñi mu àndal, ndax bu ngeen ko déggee seenu cër la ñuy yóbbu ci li ngeen cër bi ngeen am ci mbir mi dinañu ko yóbbu. Bu fekkee nag lii ngeen laaj muy kilifteef gi lànk nañu ko, léegi génnee leen leen suuf si, ndax suuf si suuf si Madina la, ñun ñoo ko moom. Bu ngeen leen génnee fal ku leen neex léegi mu wutu fi yonente bi. Daal di leen wallaahi yéen a gën a yay ci mbir mi ku dul yéen, ndax ci seeni jaasi ñu mokkal diine ji jëpp ci seeni jaasi lañ mokke. Waaw, lii daal mooy li ma leen di wax. Léegi nag bu leen neexee ñu delloo ko fa mu nekkoon rek, mu doon ak noonu. Mu mel ne Xubaab Ibnul Munzir andi na fa xuloo bu tar, jëfandikoo na ay baat yu teen ci biir discours am boobu. Soññ na it lansaar yi ci bëgg ñu dàq muhaajiroon yi ñu génn suuf si far suuf si Madina bu fekkee nanguwuñ leen a fal. Tëkku na leen it ci ay rëy war leen ci fekk. Moo tax Omar ni ko izan yaqtulaka Allah, li nga wax de bu ngeen ko defee Yàlla dana la alak. Xubaab tontu ko ne ko bal iyyaaka yaqtul, yow moomu la Yàlla di alak. Abu Ubayda daal di waxaat ni yéen lansaar yi, yéen a jëkk a dimbalee Abu Ubayda ibnul Jarrah. Moo yëkkati kàddoom ne yéen lansaar yi, yéen de yéen a jëkk a dimbalee yonent bi. Kon nag ginnaaw bu mu fi jógee bu leen jëkk a soppi dina ji di ko yàq. Foofee bi mu waxee loolu, Bachir ibnu Saad dal di jóg, ibnu Saalaba ibnul Jallaas, ñu daan ko dàkkente la Aban Nu'man. Mu ne yéen lansaar yi, ñun de giñ nañu ci Yàlla ne ñun kenn jiitu wu ne ci ngëneel ci wàllu jihaat ak yéefar yi, kenn jiitu wu ne ci diine ji, te bañ koy defit bëgguñ ci woon lu dul ngërëmul Yàlla ak topp yonent bi. Kon nag yelluwut loolu yi ñu di ko ndamoo ci kaw nit ñi ak di gudd gudd lu ci seen kaw. Na ngeen xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Quraysh la bokk, ay waa këram ñoonu ci gën a yàlla. Wax dëgg Yàlla, giñ naa ci Yàlla ni mbir mi kenn du ma gis ma di ko xëccoog ñoom foog ba abadan. Ragal leen Yàlla te bu leen wuteeg ñoom, bu leen xëccoog ñoom mbir mi. Abubakar ci xikamam ba mu bëggee yëf yi dakk, juyoo gi bi mu bëggee mu dakk, dafa daal di jóg ni ñaara ngi nii ñoo xam ne ku ngeen ci jaayanteel rek baax na, muy Omar ak Abu Ubayda ibnul Jarrah. Ku ngeen ci tànn rek na ngeen jaayante moom dana baax. Ñoom ñaar ñooyu ñu maase ni ko déedéet, mbir mi kay xalaatuñu koo falu ta nga di fi nekk, ndax yaa gën ci muhaajiroon yi, yaay saanis nay is huma fil gaar, yaay kóotaatu yonente bi ci julli, te julli mooy li gën ci diine jullit yi. Kon bi mu la ci xasee jiital rek kenn waratu laa jiitu ci menn mbir, wala kenn di jiite mbir mi ngay nekk ci ginnaaw. Léegi ni ko acci tàllalal sa loxo. Omar bi mu waxee la ne Omar ni tàllalal sa loxo, ñun ñu jaayante ak yow. Biñ demee ba bëgg a jaayante ak moom, ka ñuy wax Bachir ibnu Saad daal di jëkkante jaayante ak Aboubacar. Kon Bachir ibnu Saad mooy ki jëkk jaayante. Bi Aws gisee li Bachir ibnu Saad def ak li waa Xuraysin woote ak li waa Xasraj di sàkku ci bëgg a jiital Saad ibnu Ubaada, ñu daal di waxante ci seen biir ngir xam ne ni kattan gu toll nii séddale ko dafay doy dal mbir. Ca saasa it la Omar jóg ni hay haata mukk ci àdduna laa yajtamiu isnaani fii qaranin, ñaari gileem kenn du leen boole ci genn buum. Omar daal di gaaw jaayante ak Aboubacar ngir xam daraje Aboubacar ak nangu nga neelul Aboubacar. Noonu la nit ñi tàmbalee di jaayante ak Aboubacar, wet gu ne mbooloo dafa jóge di ñëw ba yoon yi daa mujj xat. Omar moo doon wax ni bi ma demee ba gis giirug aslama ñu ñëw rek laa ni kon jeex na, ñun ñooy gañe léegi. Nee na nit ñi tar raj rajloo bu ñu doon raj rajloo dañoo mujj di xaw a dëgg Saad ibn Ubaada moom mi nga xam ne moom la fi Lansaar yi indi woon ngir jaayante ak moom, te fekk dafa feebaroon, daanaka dañoo mujj di jaar ci kaw di ko ñaaj di jàll, ba mujj na mënatut a jóg. Léegi digganteem ak Umar it ay coow am ca, waaye ginnaaw bi lañ jël Saad yanu ko yóbbu ko këram, bàyyi ko fa ay fan. Ginnaaw ba ñu yónnee ca ni ko ñëwal jaayante si, ndax nit ñëpp jaayante nañ, sa waa kër it jaayante nañ. Mu ni man xanaa ma fett leen li ma yor ci ay bali fett ba mu jeex tàkk de. Ni leen bu fekkee ni li ma yor ci bant fett jeexut de, ñu fettante ko ba mu jeex, ngeen rey mbaa ma rey leen de, du ma ñëw di jaayante ak yéen, xalaatuma ko sax. Te it bu boobaa it su sama bant fett jeexee it, li ma yor ci jaasi dinaa leen ko dóor ba dootuma amati jaasi, lu ma yor ci xeej it ma dóor leen ko ba dootuma amati ay xeej. Ànd ak sama waa kër nag ak ko mën nga topp ci sama waa kër xeex ak yéen ba amatuma pexe, waaye duma ko def. Jinne yëpp buñ dajale woon ak nit ñi du tax ma ñëw jaayante sa yéen. Léegi daal xanaa ma dem ba ci sama kanam borom, ma xam lu may teg ci xisaab, waaye xalaatuma ñëw. Loolu yi la Saad tontu ña ko doon woo bëgg mu jaayante ak Abubakar, ginnaaw bu mu xamee ni ñëpp jaayante nañ. Waaye nag mu mel ni gàntal googu daanaka amul benn njariñ, ndax lansaar yi jëbbul nañ, ba ci nit ci boppam sax jëbbul nañ. Wi Abubakar xamee loolu Saad wax, Omar it ni Abubakar bu ko bàyyi te jaayante siwut, parce que li muy def ci ko fen. Bachir ibn Saad ni leen bu leen sonal seen bopp, ndax xas na ba ñëg ba noppi te lànk na ni du jaayante si. Wóor na ma ni bu ngeen ko doon rey du jaayante ak yéen, te du ngeen ko rey xanaa, te du ngeen ko rey te reyu leen ay doomam yëpp. Bu ngeen ko naree rey doomam yëpp dinañ dee, ngeen door koo rey ak waa këram it jaral na leen ko, danañ dee ak benn kuréel nag ci ay mbokkam. Bàyyi leen ko yéen, bàyyi ngeen ko bàyyi du leen wàññi dara, ndax kenn képp la. Bi mu waxee loolu moom Bachir ibn Saad nag ñu jëfandikoo xalaat boobu daal ne ah kii de li mu wax dëgg la, xalaat bi rafet na. Ali ibn Abi Talib moom itam mook Banu Hashim ak Az-Zubayru wax nañu ni des nañu 6 weer yoo xam ne jaayante wuñu ak Abubakar, ba ni soxna Fatima wàcce noppaloo lañ door a jaayante. Dañuy wax ne Fatima dafa yónnee woon ci Abubakar di ko laaj ndonoom ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ca lam amee woon, lam bàyyee woon ci Madina, ak di ko laaj wàllam ci xumus ba mu jëlee woon ci Xaybar. Abubakar bañ ko caa jox dara, ngir dañu ko yonente bi kat nee woon na lu nu fi bàyyi sarax la, waaye kenn du nu doon. Ginnaaw nag loolu yonente bi wax, yéen amu leen ndono. Loolu yi ci la soxna si meree Abubakar, waxaatut ak moom ba ne mu fi bàyyi ko. Ali ibn Abi Talib it la mu gisoon mooy moo gën a yey ci xilaafa gi ci Abubakar, ngir moo gën a jege yonente bi. Loolu moo tax mu yeex a ñëw jaayante si. Jiital gi ñu jiital Abubakar teg nañ ko ci point yu bari, ndax yonente bi bu mu wéradee ba mënta ñëw julli si, dañuy digal leen Abubakar mu jiite nit ñi. Soxna Aïcha ne ma ne ko Abubakar day dafa doon ko woyof xol, kàddoom dafa woyof, bu ñëwoon di jiite nit ñi it fi mu toll nii nit ñi duñ xaw a dégg li muy wax ngir ay jooy. Yonente bi tegaat ci ni digal leen Abubakar mu jiite nit ñi, nee leen Abubakar ne leen jiite. Nee na soxna si waxaat ko la mu ko waxoon, yonente bi sax ci kàddu googu. Jiital gam jiital Abubakar ci julli gi nag ab junju la ci ni Abubakar moo war a doon xalifa ci gannaawam. Zubayru daal di wax ni man de sama jaasi ji duma ko dugal ci mbaram mukk te Aliyun jaayante wut. Omar daal di ne ni jël leen jaasi ji Zubayru yor teg ko ci suuf. Ginnaaw bi ñu ko jëlee la Omar dem ba ci ñoom ci njëkk ak teraanga, mu jël leen jiital leen ñu ñëw pour jaayante si. Loolu kon mooy li xew ci mbirum Sayyiduna Aliyun ak lenn ci ahlul bayt. Bokk na ci ñi yeexoon a jaayante si ak Abubakar Utba ibnu Abi Lahab ak Xaalid ibnu Saïd ak Miqdaad ibnu Amr ak Salman al Farisi ak Abu Dharr, Ammar ibnu Yasir, Albarra ibnu Azib, Ubay ibnu Kaab. Ñoo ñëpp dañoo taxawoon ànd ak Aliyun, jàpp ni moo war a doon xalifa. Kañ la wax Abu Yusuf ci Bani Umayya it bokkoon na ci ñi yeex a jaayante si. Kon fii des na fi mën a taxaw ba yeneen jëmmi jamono ñu eggaleel leen li gën a rëy ci liggéey yi Abu Bakar taxawal ginnaaw bu mu doonee xalifatul muslimin. Di ñaan Yàlla mu defal nu ak digg ak topp, Yàlla nu defal it ak jariñu. Di ñaan Yàlla it Mawlaana sunu kilifa Cheikh Salih Mbacké, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.